هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci teewaay bi ci bis bu màgg bi muy bisu Alquran. Di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla teg ci bopp daara ji muy Serigne Cheikh Dia ak mbooleem rakkam yi koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp ak mbooleem ñu wuy si bisu Alquran bi. Ñu joxoon ñu benn thème nag boo xam ne si day wax jafe-jafe yi daara am ci jamono ji ñuy dund. Ci commencement bi dañuy wax ne daara moom ci jafe-jafe la juddoo, ndax ki ko indi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay jafe-jafe yu bari dal na ko ci. Ci njàlbeen bi mooy li njëkk a wàcc ci Alquran ci xaaru Xiraa, Seydina Muhammad bi mu ciy jot foofu rek fitnaal nañ ko ca fitna ju métte métti ci digganteem ak Jibril. Kon mooy ci commencement bi rek jafe-jafe yi tàmbali na. Bi ci des tamit mooy bi mu ñëwaatee ci biir Màkka, avant muy indi loolu moom kuñ fonkoon la ba daan ko woowee sax al amin, nawoon ko lool, waaye keroog bu mu ko indee la al amin ja moom lañ ko dindi, commencé jàmmaarloog moom. Kon mooy wane ne daara moom jafe-jafe la commencé. Kon nag bala ñoo ñëw ci jafe-jafe yi, dañuy wax, xam naa dañuy mbooleem dafa bëri ay façon daara yu am. Léegi nag duñ mën a indi daara bu nekk ak jafe-jafeem, waaye dañuy tudd daara yëpp rek, bu ko defee tuddaale jafe-jafe yi, ñu xam ne jafe-jafe bu ne ak daara jëm àndal ak yooyu, incha Allah. Première mooy daara, ay xeeti daara yu bëree am. Daara joo xam ne si jàng ak liggéey, comme daara ji am na, mooy daara yi fi njëkk sax mooy jàng ak liggéey, liggéey bi bay wala yooyu. Ñaareel bi, am na daara yoo xam ne si jàng ak yalwaan rek la ñuy def, yooyu ci dëkki taax yi la gën a bëre. Ñetteel bi, am na daara yoo xam ne si daara internat la, maanaam dañ fay dem féete fa, tëju fa, seen lépp nekk fa. Ñeenteel bi, am na daara yoo xam ne si dim amaan na te léegi sax la gën a bëri, léegi la gën a xew, mooy daara yoo xam da ngay jàng rek wàcc ñibbi sa kër. Daara boobu gis nañ ko, mi ngi commencé bëri Sénégal.
Bi ci des, am na daara boo xam ne si dafa boole ñaar, daara boo xam ne si dañuy jàng di yalwaan ak jàng di liggéey. Fu mel ne Saalum, boo fa demee, am na daara yoo xam ne si bu nawetee dañuy nekk biir Saalum di jàng ak liggéey mbay. Bu nooree ñu ñëw ci dëkk ville yi yu mel ne ay Fatick ak yeneen dëkk yooyu di jàng ak yalwaan. Noonu lañ koy def, dañuy noor fii, nawet fii. Kon loolu lépp ay xeeti daara la, mais xeeti daara yooyu yëpp nag jafe-jafe yi bàyyiwu ci kenn. Jafe-jafe yi nag dañ koo bëgg a séddale maanaam ay pàcc. Bi ci njëkk mooy jafe-jafe joo xam ne si daara, jëmmi daara da koy am, ak jafe-jafe joo xam ne si ci sëriñ daara bi lay dellu. Am na tamit beneen jafe-jafe boo xam ne si day dellu ci way-juri xale yi. Am na ci tamit jafe-jafe boo xam ne si ci gouvernement bi lay dellu. Am na ci jafe-jafe boo xam ne si tamit ci société bi, maanaam nit ñi niñ gisee daara lay dellu. Kon nag dañuy commencer ci jafe-jafe bi nga xam ne ci daara am na yuñ ci jànkoonteel. Donte waxtu wi xat na lool, mënuñoo tudd jafe-jafe yépp, mais dañuy xool yi nga xam ne yaakaar nañ ne am moo ci ëpp solo rek ñu tudd ko. Buñ ñëwee ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ci daara la aju, mooy daara yu bari dañoo gis ne bërëb bañ nekk dafa méngoowut ak daara. Maanaam ñu bari kër goo xam ne si dañ koo tabaxoon pour dëkk yaag sa njaboot, kenn ñëw jël ko, àbb ko wala luyee ko di fa jàngalee daara. Loo xam ne si dañ ko préparé woon pour dëkk, ñu jël ko def ko daara. Kon foofu tamit problème bu rëy dafay am. Ñaareel bi mooy daara yu bari gis nañ seen jafe-jafe mooy xat, xat, xat gi ci tëddaayu élèves yi ak ci nekkin bi. Te xat googu day jur tamit, maanaam bu xatee ba xat, set gi tamit day wàññeeku bu baax a baax, ndax am mbooloo moom fu ñu dajee set gi day jafe. Bi ci des mooy ñàkk sécurité. Bëri na daara yoo xam ne si dafa amul sécurité, maanaam amul luy tëjee. Ma dem dawal waxtaan bi ñu koy teew. Bi ci des mooy ñàkk sécurité. Bëri na daara yoo xam ne si maanaam dafa accessible, foo jaar dugg, maanaam ku ñëw rek mën ngaa jot ci xale yi. Loolu tamit jafe-jafe la. Bi ci des mooy bëri na tamit ñoo xam ne si dañuy jànkoonteeg location, maanaam dem ci benn dëkku taax bëgg faa jàngale, mais location yu cher a cher, kooku tamit jafe-jafe la. Fi ma doon wax ci côté sécurité bi tamit, maanaam dafa am daara yoo xam ne si fa ñuy nekk da barab ba da dul àgg. Maanaam man fu mel ne Fatick nga xam ne jaar naa fi, gis naa fa daara yu bari yoo xam ne si maanaam dañ leen abal ay kër yoo xam ne si dañ koy tabax waaye àggagul. Dañ leen abal ay kër yoo xam ne si dañ koy tabax mais àggagul. Bi ma laajee sax lu ñu ci jublu, am na ko ne ma fii daal population bi dañoo jublu ne sa kër boo koy tabax ba kuule ko, boo ko abalee daara yi bañ jàng fa alxuraan, kër gi day barkeel. Moo tax dañ leen abal kër goo xam si àggagul, amul bunt, amul fenêtre, amul dara. Bu ko defee bu ñu fa jàngee ba kanam nga jëlaat sa kër àggale. Lu mel noonu nag foofu tamit sécurité ba fay des, ndax fu amul bunt, amul fenêtre, fu waay jaar dugg, yooyu tamit da ci des. Kon yooyu lañ tënkoon ci jafe-jafe yi nga xam ne day am ci jëmmi daara ji. Léegi bu ñu ñëwee ci sëriñ daara bi, sëriñ daara bi tamit danañ ci gis ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy ñoo xam ne si jàng nañ alxuraan wala ñu bokk ci famille jàng, waaye dañoo dem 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 jamono tënk leen, wala ñu gis ne daara kat ay barke ngi ci wala xéewal ngi ci, ñëw ubbi ko. Maanaam ubbi boobu amutoon yéene jàngale, mais jamono leen tënk bañ ñëw ne dañuy ubbi. Léegi nag bu ñu ko ubbee, bu boobaa jafe-jafe bu rëy da cay am, ndax dañ dul am hëdëf, maanaam lan moo leen tax a jóg, maanaam lañ cay am rek la ñuy xool. Moo tax njàng ma day des lu bëree bëri, ndax duñu am ay wasila, duñu xam fu ñu jaar, maanaam li leen ci yitteel rek mooy lañ cay am. Ñaareel bi mooy jàngalekat boo xam ne si maanaam maîtriser na téere bi, xam na alxuraan, xam na lépp, waaye xamul élèves yi.
Mooy maarifat furuuxul fard, mooy ki ngay jàngal nga xam ko. Ndax borom xam-xam yu bari werante nañ ci ne ban moo ëpp solo, est-ce que li ngay jàngale nga xam ko wala ki ngay jàngal nga xam ko? Mais biñ ci werantee ba sonn tamit, dañoo gis ne ñaar yi benn mënu cee dem bàyyi moroom. Kiy jàngale laaj nañ li muy jàngale mu xam ko, waaye laaj nañ ki muy jàngal tamit mu xam ko. Ndax xale bi boo ko xamul doo ko mën a jàngal. Lan mooy ay température? Maanaam xale bi bu kontaanee nu muy mel, wala bu meree, wala bu jàqee, wala moom kat da daan mokkal ba si yàgg mokkalatut. Est-ce que benn xibaar moo jóge seen kër bu ko traversé yëngal boppam, wala dafa ami jafe-jafe? Kon loolu mooy xam xale bi. Maanaam ñu ci bëri nag ci jafe-jafe sëriñ bi loolu mën na cee nekk. Man maa ngi fàttaliku bi may jàngee fii, sumun laa daan jël bind. Bi ma demee ba sóoratul Nisaa yi ci aaya sumunu yuusikumullah, bi ma nee suba laa koy jël, ñi ma doon àndal ci guddi gi ñu ci bëri dañu doon wax aaya bu dafa jafe lool, boo ko xaajut doo ko tari. Ñu ci bëri dañ koy xaaj ak nangam, wax a wax a wax ba convaincre. Léegi bu ma xëyee suba tamit def li ñu wax rek, jël yuusikum ma xaaj ko, jël benn aaya bi. Ba ñëwee ci Baay Cheikh, bi ma taree ba aaya bi jeex, ma taxaw, mu ne ma doo àggale? Mu ne ko foofu laa yem. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa jafe. Mu ne ma man xam naa ñi mën a mokkal ak ñi munta mokkal ci sama dongo yi, demal nga jàngiwaat ko léegi te ñëw tari. Maanaam loolu dañ koy soxla ci sëriñ lool, maanaam xam say dong, xam kenn ku ne ci fi xelam toll ak fi jëfam toll, ci ak góorgóorloo wala buy tappalee ñépp nga mën koo xàmmee. Kon côté boobu dañ koy soxla. Bi ci des mooy tanzimul xalqa, mooy te bëriwul daara yu koy def, maanaam daara joo xam ne si yow miy jàngale rek façon bépp ngay jël rek, maanaam ñi commencé, ñi bi jàng bind ak ñi tareek ñëpp rek da nga leen di boole. Te buñ ko tasoon nga xam ne jàngalekat bi dañ koy dénk ñi nga xam ne ñooy doog a commencé di jàng fer ijji, tas ñii ñi ngay jàng bind, ñi mokkal ñu féetale leen ñee, maanaam liggéey bi day gën a yomb. Waaye bëri na daara yoo xam ne si loolu problème la fa, dañuy dajale ñëpp rek. Bu ko defee bala ngaa feral iji ñee wër la ak bind yi, ñii di tari ay isib yu bëree bëri. Côté boobu tamit gis nañ ci ne jafe-jafe la. Bi ci des tamit gis nañ jafe-jafe ci côté sëriñ ak taalibeem. Am na taalibe yu bëri yu daw jàng yoo xam ne si maanaam dikk, maanaam dig lay dóor, comme nga def dara rek ñu dig la. Digg dóor moom dañ ne dóor sax a ko tane. Maanaam ñu bëri loolu tax na ñu daw te jafe-jafe la. Bi ci des tamit mooy bëgg a régler problème yu bëri ci dóor, te dóor dafa am ay danger yu bëri ci nekk. Mooy xale yi bu mu xamee ne yow lépp dóor nga koy régler, mooy bis boo bàyyee dóor dootoo jàngale. Te bis booy dóor tamit mën nga cee am problème, te am na ñoo xam ne si loolu rek lañ yàkkamte, ñu ngi lay xaar ci loolu. Kon tamit foofu jafe-jafe la, ñu bàyyi ci xel. Cinquième bi ci jafe-jafe yi sëriñ daara bi, bëri na daara yu ñuy gis yoo xam ne si jàngalekat bu fa jàngale ren, bu déwénee dootu fa ñëw. Maanaam loolu nag mooy jàngalekat fay jàngale dafa doon gis boppam, xëy na ci payoor gi la wala liggéey ba ni mu taree ci moom. Te loolu day jeexantal ci xale yi. Bu dee xale yi chaque moment ñi ngi changé jàngalekat, loolu du baax si ñoom. Kon loolu lañ tënkoon ci wàllu ciy jàngale. Léegi ñu ñëw ci parents d'élèves yi, mooy xale yi seen waajur yi. Jafe-jafe bi gën a rëy ci parents d'élèves yi nag mooy yóbbu sa doom daara rek pare ci. Comme ni ko sëñ Fall loolu di wax naan ay yaxam laa la laaj, naan bu sëriñ ko defee ne yow dana la delloo ay yax, ndax dootoo ko toppatoo ba nga ko fa joxee nga fa gëj. Ndax ñun ñu jaar si daara yi xam nañ loolu, am nañu parents yoo xam ne si seen doom bañ ko fa indee lañ fa gëj. Lépp lu parent di defal waajur rek doomam rek, sëriñ bi ak ko defal, moo ko dugal néeg góor, bu feebaree mooy faj, bu événement amee mooy xotti, lépp moo koy def. Kon parents yi tamit jafe-jafe boobu mooy jafe-jafe bi gën a rëy ci biñ gis. Bi ci topp tamit mooy koo xam ne si da ngaa jël sa doom, maanaam yàq ko, yaroo ko ba mu ëpp lay loxo, dem nga école ñu dàq la, nekk na ci koñ bi turbale ba nga xam ne yow découragé nga ci, nga yenu doo ko yóbbul daara. Kooku tamit jafe-jafe la, ndax boo ko fi indee tamit da nga sonal sëriñ ba.
Ndax xale boobu di fa ñëw tamit mën naa influence yeneen xale ba yàqaale leen. Loolu tamit jafe-jafe la. Bi ci des tamit mooy parents yoo xam ne si moom dañuy toppandoo rek, ah léegi rek daaraa xew, yóbbu sa doom daaraa xew, amoo ci benn yéene, da ngaa gis say morom di def rek nga def. Aywa, te mbir bu ànd ak yéene rek, maanaam mujj ga da dul baax. Kon loolu tamit lañ tënkoon ci wàllu parents d'élèves yi. Bi ci des mooy problème yi nga xam ne ñi ngi koy jànkoonteeg ak gouvernement, maanaam ñi jiite gouvernement nag, buñ ko waxee mën nañ koo xaaj ci ñetti xaaj. Maanaam gouvernement bi fi nekk nii, mooy façon bi fi nekk nii, ak avant ñu fi nekk ñi ñu colonisé woon ñoo fi nekk, avant ñooñu di fi nekk ay buur a ngi fi woon. Ñooñu ñëpp nag mën nañ leen a jàppe gouvernement, waaye ñooñu ñëpp tamit mosuñoo am relation bu baax seen digganteeg daara. Ndax buur yi bi ñu fi nekkee tamit ñoog daara jàmmaarloo nañ, jotee nañ. Am na buur buñ doon wax Amari Ngoone ci Kajoor, am na benn sëriñ daara bu tuddoon Malamine Sarr. Bi mu gisee ne daara jaa ngi dox ak ñi ko topp, dafa ne ah kii kat xam naa ne bu baaxlee man du ma baaxlee, kon foog ma fexeel ko. Yebal fa benn waay yóbbu ko fa pour muy jàng, mel ne taalibeem la, yàgg ca daara ja lool. Ba benn jour mu ànd ak sëriñ bi dem ba ca toolu ñambi ba mu rendi ko fa, daw ñibbisi, ndax mission boobu rek lañ ko santoon. Kon diggante buur yeeg sëriñ daara yi, kon gis nañ ci ne musuta rafet. Ba mu ko defee tamit sëriñ daara yi ne ah lii kat bu ñu ko seetaanee day ñaaw, ndax di leen rey rek tout le temps. Ñoom tamit ñu ne dañuy fayu, dañuy xeex daal ndax ñu may leen jàmm. Léegi bi ñu dajaloo ñoom ñëpp wootante, sëriñ daara yëpp ñëw. Waaye comme buur yi ñoom xeex mënoon nañ ko te moo doon seen métier, ñii moom jàng ak bay rek lañ xamoon. Biñ demee ca guerre ba tamit dañ leen a rey, ñu ci bëri dañ leen a rey, ñi jàpp leen jàmm ba fa histoire bu mujjee. Kon diggante buur yi ak sëriñ yi tamit, sëriñ daara yi amoon na ay problèmes yu bëri. Buñ ñëwee ci ñi ñu colonisé woon, ñi ñu colonisé woon tamit, buñ ñëwee, sëñ Babacar junj na si léegi si li ñu doon wax, mooy fii taal nañ fi ay daara, daara Pire, génne nañ fi ay sëriñ, exilé leen, yóbbu leen bitim réew, rey nañ ñenn ñi, tëj nañ ñenn ñi. Kon colonisé ak galgal yi doon teg yépp pour ku bëgg a ubbeek yépp fa ngay jaar, jafe-jafe yooyu kon am na. Ba tey tamit buñ agsee ci gouvernement bi ñu nekk tamit, ba léegi jafe-jafe yooyu dañ koy dund. Waaw, ndax jafe-jafe yi bokk na ci maanaam benn papier rek boo ko bëggee, boo xam ne si jëm na ci wàllu daara, maanaam bala nga koo am coono gi nga ciy daj, dañ lay réerantal sax récépissé wala dara rek boo ko soxla fu nekk da nga ci daj. Da nga dem fee ñu sànni la ne la fii la, nga dem fee ñu ne la fii la, di la jaxase. Beneen bi bokk na ci ministère bi yor wàllu daara yi sax dañ koo génne si njàngale mi, nga xam ne dañ lay yóbbu naan yéen ministère bi nga xam ne ñoo yor wàllu jigéen yeeg famille yeeg protection d'enfants, foofu la ñuy dugal daara. Xam ne loolu tamit jafe-jafe mënu koo passé, génne la fa ñuy xamee, yóbbu la ca ministère bële, kooku ci la bokk. Kon jafe-jafe yi bëri na trop. Bi ci des mooy junj nañ ko sànq, mooy daara modernisé, daara yi nga xam ne dañ leen a moderniser, nga xam ne commencé nañoo am. Boobu tamit borom daara yi gis nañ ci jafe yu bëri, ndax programme bi ñu ci tëral moom, boo bu fekkee xale bi nekk na ci pour mokkal alxuraan moom dana jafe, wala du ko mën a mokkal sax, waxantuma la ak bind. Kon nag bu fekkee daara joo xam ne si moom kenn du ko mokkalee alxuraan, loolu jafe-jafe mënu koo paase, waxantuma la ak bind. Ñaareel bi mooy bi niñ ciy recruter, nga xam ne dañ naan ku nekk ci enseignement bi yow lañ ciy recruter, yow la ñuy jox direction beeg yooyu. Maanaam kon dimbali leen taxut a jóg, ndax ñee moom am nañ liggéey ba pare, yaa ngi leen fay lépp. Kon nag boo bëggee tabax daara ba pare ne nii laa fi indiwaat, te ñii moom casé woon nga leen ba pare, kon ba léegi loolu jafe-jafe la. Bi ci des mooy daara yu bëreegul te rëyal nañ coow lool, 64 daara, 64 daara yaakaar naa départ arrondissement Koki bii dong boo ko fi tegoon ñu fees ko, ñu ñëpp occupé ko, sàkkantuma région Louga wala Sénégal. Kon tamit jafe-jafe loolu jafe-jafe si jafe-jafe la bokk. Bi may tëjee ci wàllu gouvernement bi mooy ci coronavirus bi moom lu yéeme lañ fi gis, ndax ci biir coronavirus moom gars yi ko doxlu nañ fi, def ko occasion tas fi daara yu bëree bëri, jekki-jekki du ñëw ci daara jàmm rek gaare sa oto sëf ñëpp delloo ci, tàgguwoo seeni parents, tàgguwoo dara. Bi ci des Gis nañ fi bañ dóor fi ay sëriñ daara ba xaañ leen sax. Loolu moom ku nekk ci réseaux sociaux yi wala télé yi da nga ko gis. Bi ci des, ñu ubbi benn centre boo xam ne si dañ naan gindi, mooy dañuy dem daara jàmbur, tas ko, jël xale yëpp dugal ci biir centre ba, solo leen ay maillot, leen sànni bal ñi ba naan bi mooy centre gindi. Te loolu lépp bu ñu koy def nag, duñ tàggu seen waajur, duñ tàggu dara. Kon nag boobu tamit ci jafe-jafe yi la bokk. Kon ñu tënk loolu ci côté gouvernement bi. Bu ñu ñëwee ci côté société bi, maanaam société bi, mujtama bi, du ma jeexal leen ci def de. Biñ ñëwee ci, waaw, baax. Biñ ñëwee ci côté mujtama bi tamit, mooy mujtama bi tamit ñu bëri dañ leen a nax ci côté boobu, ndax ñu ci bëri télé yi la ñuy déglu ak rajo yi, waaye dañ faa jaare ba nga xam ne dañ faa ñaawal daara trop trop trop. Seen mbooleem lu rafet rek dañ koy nëbb, mbooleem lu ñaaw rek dañ koy fésal. Déglu yéene kaay loolu, sëriñ ba dafa jéng xale ba, sëriñ ba violé na xale ba, sëriñ bi rey na xale ba. Loolu moom dañ ci sawar lool, toujours ci yéene kaay lañ koy def. Kon nag loolu noonu média bi siiwal, te pourtant nga xam ne lu mat 1000 xale wala 200 wala ay lim lu bëree bëri, nga benn erreur rek am ci, mais dañuy fàtte la ko jiitu lépp, jël benn boobu di ci wax. Bu ko defee benn boobu ñu médiatiser ko, siiwal ko, ñépp nag jàpp si, commencé ne lii mooy daara. Bi ci des mooy côté yalwaan. Côté yalwaan tamit bëri na luñ ciy jam daara. Te yalwaan xekma bi moo doon xale bi ñëw nga tàggat ko, dindi rëy ci moom, muy yalwaan, nga xam ne bu fi jógee fu mu mën a dem man faa nekk. Bu ko defee nag ñu ne ah, sëriñ daara yi kat dañuy exploiter xale yi, dañ leen di liggéeyloo, jàngaloo wuñ leen. Te dañuy gis beneen côté ñuy exploiter xale, te même dañ koy baaxal lool, lu mel ni seen Petit Gallé, nga xam ne xale yi fay nekk dañ leen exploiter, maanaam di jël crédit nit ñi, di jël xaalis nit ñi lépp, te ñoom dañuy liggéey ci kaw xale yi. Waaye côté boobu moom dañ koy rafetal lool ba di won nit ñi seen bët loo xam ne si sax nekkul, ba nga xam ne dañuy jël ay ustaas sax ñu indi leen naan dañ leen di jàngal diine. Bu ko defee ñu muuru def benn façon, nit ñi ne ah waaw, fii kat moo te dañ fay yaroo. Bu ñu fa jógee tamit, bu ñu demaatee ci kaw chaîne bi, lu ne la ñuy sol. Te ñu ngi leen topp, gis nañ xale yi nga xam ne seen Petit Gallé génne na leen fañ mujj ak nañuy soloo. Te côté boobu yépp nag moom média bi da koy rafetal lool ba xaw cee tourné bopp nit ñi. Bu fekkee côté daara bi moom ñu ñaawal ko lool, ñii dañuy utiliser xale yi, dañ leen yalwaan loo, dañ leen def loolu ne waaw. Te Sénégal am na ñoo xam ne si dëkkuñu fi, sous-région bi lañ dëkk, te xam nañ ne dëkk bu mën a sarxe leen. Ñu koy waxee suñ géntee sarxe, suñ tiitee sarxe, suñ yaakaaree dara sarxe. Ñooña nag yooyu buñ ko déggee dañuy ñëw profité dugg si dëkk bi di yalwaan, te nga xam ne daara sax amuñu ko, mais ñoom ñëpp dañ leen jël. Ñi même gouvernement bi sax xam na ne ñooñu yoruñuy daara, mais nag da leen ci utiliser waale rek pour ñaawal daara, pour bañ xam ne daara nii la mel. Ndax xale boo xam ne si day taxaw ci garage 5 heures du matin ba minuit, heure boo demee fekk ko fa, xam nga ne kooku nekkul ci daara, ndax mënoo xam ban heure lay jàng. Kooku tamit si jafe-jafe yu bëri la bokk. Bi ci des mooy protection d'enfant la ñuy wax, dañuy aar xale yi, dañ leen di sàmm. Moo tax ñu leen di nangu di leen kii lu ne ñu dugg ci. Te pourtant Dakar dafa ñuy wax Mbëbës, ay junni junni xale ñoo fay xëy bët bu set, fa la ñuy xëy. Am na ñoo xam sax seeni néeg fa la nekk, am na ñoo xam ne si xamuñ seen yaay, xamuñ seen baay, mais xale yooyu de kenn amul si ñoom soxla. Mais dañuy ñëw fekk sëriñ bi nga xam ne mi ngi nekk xale, ñu ñëw fokkati ko ci moom ci loxoom, ci lu dul digalu waajuram, ba pare naan xale bi la ñuy aar. Te gis nañ xale yu bëri yi nekk ci mbedd mi yoo xam ne si nekkuñ ci daara, nekkuñu fenn, mais seen jubluwaay maam ci daara la jëm. Kon ñooñu ñoom daara la ñuy xeex. Bi ci topp mooy ñu bëri tamit Dañ leen a gëmloo ne daara yi daal dañoo bàyyi dëkk yi ta àll yi. Waaw, ñoom ñëpp dañoo daw ñëw ci taax yi, ñëw ci Dakar, ñëw ci ville yi. Waaw, dañoo waroon toog ci dëkk àll yi ba gëmloo ko nit ñu bëri ba ñu koy wax. Te pourtant de bañaluñ ko kenn. Tailleur bu jógee woon fii dem Dakar duñ ko wax dara, commerçant bi naka noonu. Mbooleem ñeenti président yi jot a toog ci réew mi, ñoom ñëpp dëkkuñu Dakar. Maanaam ku ne nekk am nga sa objectif dem Dakar wala ci dem ci dëkk bu mag ba mën cee génn, waaye ñëpp nangul nañ leen ko ci Sénégal ba mu des daara. Daara moom bu ñëwee rek ñu ne noonu daara moom ci àll ba la war a toog. Te léegi nag gis nañ jamono ji àll bi li fi newoon newatu fi, mbay lañ yaakaaroon ak leneen. Kon nag kenn ku ne la nga yaakaar ci sa liggéey, fa nga ko yaakaaree nga koy wutee. Mais gis nañ ne côté boobu tamit jaxase nañ ci peuple bi lool ba nga xam ne dañuy ànd ak nit ñi naan dañoo war a dellu ci àll bi. Bi ci des tamit mooy tënk sëriñ yi ci seen daara rek. Bépp sénégalais ak loo mënti liggéey, nangul nañ la lu ne nga bokk ci, nangul nañ la nga laaj réew mi, nangul nañ la nga laaj maire bi, nangul nañ la nga laaj lu ne. Waaye bu dee sëriñ daara moom déedéet, toog leen ca daara ja rek, toog leen ca daara ji jàngale. Maanaam foofu lañ leen bëgg a tënk, duñ nangu mukk ñu génn. Te pourtant yonent bi nga xam ne moo samp daara rek, bi mu fi nekkee lépp moo ko nekkoon, moo ne woon arme, moo daan jiite, mooy général bi jiite guerre bi, moo ko am soxla ci moom ngay ñëw, moo daan mufti bi. Waaw, kon nag loolu jafe-jafe bu rëy la. Kon sëriñ daara tamit am nañ àq ci laaj lépp lu ñu war a laaj, ndax ay citoyen lañ yu nekk comme ñëpp nekk citoyen. Kon buñ tënkee loolu lépp daal mooy daara moom ay jafe-jafeem du jeex, te ay li koy défi yi koy tëkku tamit bëri na trop, ndax dañuy gis ne bëri na yoo xam ne si ci commencement bi dañ la koy taaralal ba nga yaakaar ne lii boo ci duggee sa njariñ la, fekk sa lor la. Comme ni Malamine Sarr defoon, ni ko buur bi defoon, nga xam ne dafa jël dongo jox ko mais ne ku lay jàngal. Noonu la ñuy duggee ci problème yu bëri, mooy ci problème modernisation daara yeeg yëpp. Waaw, te bëri na ñoo xam ne si nag maanaam bu ñuy wax daara, ah man de sama daara du yalwaan wala nangam, na gaynde ga defoon ak ñetti nag ya rek la ñuy def ak ñoom. Maanaam képp ku yaakaar ne sa daara ji nga yor wala nang lii nga yor wala sama daara ji moom normal na, dëppoo na ak jamono, bis buñ tojee daara cosaan yi rek ci sa daara jooju lañ jëm si. Maanaam loolu lépp ay galgali gouvernement bi la ak kon daal jafe-jafe yi bëri na, parents yaa ngi ci, sëriñ daara yaa ngi ci, société baa ngi ci. Kon daal loolu lañ amoon ci li ñuy tënk, jégalu ci kàddu yeeg rëq-rëq yeeg yëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi muy Serigne Cheikh Mbacke Dia ak képp ka nga xamante ne si yaa ngi teew ci barab bi te yitte Alxuraan rek tax la jóg. Kon mbokk yi, dañ fee sosoon, ñu commencé Cheikh Aboubacar, jaar ci Oustaz Serigne Mor. Kon ñu ñëw fas yéene sos ca ñoom loolu ñu sosoon, tàmbali woon, muy daara. Commencement daara, jafe-jafe ñu daara, waaye tamit yan solution ak yan proposition moom lañ mën a def pour daara jooji gën a mën a jëmaat ca kanam. Bu ngeen xoolee, dañuy gis ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ki ñu njëkk a wan lu mel noonu. Ba nga xamee ne jóge na Makka ñëw Madina, la mu njëkk a def mooy dafa def lu ñu tuddee al muaxaatu bayna al muhajirina wal ansar. Jóge ca fexe ba samp ay ambassadeur ci gox yi. Ambassadeur yooyu bokkoon na ci ku ñu doon wax Muaz ibnu Jabal. Ñeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko digaloon ne ko boo eggee Yaman, na nga commencé ci lii point par point, ndax nit ñi mën laa wuyu si ci li nga xamante ne si mooy mission bi la tax a jóg. Kon loolu dañ ciy déggee ne daara dafa war a nekk Koo xamante ne si ku jege société bi lay doon, société bi mu nekk. Waaye tamit duñu xool benn société rek, ndax bu ñu xoolee fii ci suñu biir réew mi, gox bu ci ne ak réalité ya fa nekk. Dafa war a nekk koo xamante ne si nit ki ak tolluwaay boo mën a toll rek, war ngaa mën a jege daara, waaye tamit war ngaa mën a jariñu ci daara ba xam ne dëgg-dëgg jariñu nga ci daara. Ñu gis ne ci solution yooyu nga xamante ne si war na mën a tax daara mën a jëm ca kanam, dañoo war a gën a seggaat ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jëfandikoo daara. Taxliilu muxarrajaati manaahiji taalim wa taqwimuha, gën leen a seggaat, waaye duñ ci yam, ba ci hadaf yi nga xamante ne si moo leen di tax a jóg, ñu gën ko seggaat, gën koo tegaat, mu gën a leeraat ci société bi bu baax a baax a baax. Waaye duñ ci yam, ñu fexe ba ñi nga xamante ne si ñoom ñooy di jàngale, ñu fexe ba di leen di defar ay formation comme niñ koy defee ci meneen njàng mi, préparé wu leen ci côté bu nekk, ndax préparation boobu bu dikkee dana leen yokk expérience, dana leen yokk xibra, dana tax tamit xale bu ci nekk ñu mën a xam naka lañ mën a jaar ak moom ba li nga xamante ne si moom lañ bëgg a def ci moom mu mën koo jëfandikoo te du am benn jafeñ-jafeñ. Waaye waruñ caayam, war nañoo gën a dëgëralaat jukko yi, taazizul qiyam wal axlaaq wa tabanni falsafat al mujtama wa thaqafatihi daaxil al manahij taalimi. Ñu gën a defaraat jukko yi, waaye fexe tamit ba société bi ñu gën leen a jegewaat ci seen wàllu thaqaafa ci biir njàng moom yi nga xam ne si moom la ñuy jàngal xale yi. Waaye fexe tamit ba ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yor daara ak doomi daara, fexe ba gën a tëggaat jawwu kóolute ak jawwu amaana boo xamante ne si day am seen diggante ci wàllu weccante ay xalaat ak di diisoo ni nga xam noonu lañu ko Alxuraan digale, wa shaawirhum fil amr. Fexe ba jàngalekat yi ñu bañ di réeroo ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo jiite daara yi ci benn côté. Toujours ñuy bokk ay gis-gis, di bokk ay xalaat, di bokk di weccante, ke ci gën a mag ba ci gën a ndaw. Waaye suñu weccante ay xalaat ba noppi, loolu ñu jël ko tënk ko mu nekk ay principe, ay moyens yoo xamante ne si dana gën a mën a jëmmalaat seen liggéey, ba nga xam loolu dana mën a wàcc ci mbooleem société bi ba ku ci ne mën cee gis sa bopp bu baax a baax. Waaye war ñoo yem ci loolu rek, war nañoo fexe ba gën a dëgëralaat làkk bi nga xamante ne si mooy làkku national bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, tatwiru lugaat al mahalliya wa istixdaamuha fi amaliyati taalim. Làkk bi nga xamante ne si moo ñu tënk ñun ñëpp, nga xamante ne si d'accord am na yeneen làkk yu fi nekk, waaye am na làkk boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nekk luxa mushtaraka boo xamante ne si daan foo taxaw ci réew mi soo ko fa waxee ñu wuyu la. Ñu fexe ba làkk woowu noonu ñu gën koo dundalaat ci biir daara, waaye gën koo dundalaat tamit ci bépp système boo xamante ne si wàllu yar ak yare da cay nekk. Ñu fexe tamit ba gën a dëgëralaat taxqiqul musaawaat fi taalimi wa takaafu fi furasi al amal, maanaam bennale. Bennale bi nag su ko waxee, li ci jublu dëgg-dëgg mooy dañu gisee réew mi, dañu xool ne ñaari système jàngale ñoo fi nekk. Dañuy wax daara, di wax l'école, waaye lépp lépp soo ko jëlee dañ koy delloo ci baatu daara, ndax ñii dañu leen di tuddee ay élèves, ñii ñu leen tuddee ndongo, waaye ñun ñëpp boo xoolee baat bi lañ jëlaat rek muy ndongo daara.
Ñaar yooyu nga xam ne dafa wuute, bii ñu koy tuddee système classique, bii ñu koy tuddee système social, dañoo war a ba yamali leen ci côté yépp. Ni nga xamante ne si noonu la ñuy taxawoo système classique bi nga xamante ne si moo nekk ci réew mi, ñu fexe tamit bay taxawoo noonu daara ci bépp fànn, ci lépp la nga xamante ne si daara laaj na ko bu baax a baax, ci wàllu jëfandikukaay, ci wàllu nekkin ak ci lu mën a doon. Waaye duñ ca yem, ñu fexe tamit ba gën a leeralalaat waa daara bu baax a baax, ndax yenn saa yi da ngay dikk ñu naan la daara yi kat dañ koo bëgg a moderniser waat ci beneen côté. Fexe ba modernisation boobu ñuy wax jëmale ko ci daara, ñu gën koo leeralaat bu baax a baax, ndax li tax waa daara ragal système boobu mooy ne système bi dafa leerul bu baax a baax ci seeni bopp. Ndax système boobu, pour nga mën koo jëfandikoo, da ngay ñëwaat ci waa daara, jox leen ko, ne leen am leen système baa ngi nii, ngeen doxal leen ko ci ni nga xam ne si moom ngeen bëgg mu doxe ko. Waaye soo dikkee ne damaa bëgg a defar daara ba pare, waaye bëgg a jël keneen ku dul doomu daara jox ko daara, su boobaa loolu yi da ngay gën a dawaloo waa daara, waaye duñ mas a ànd ak yow ci li nga xam ne si moom nga bëgg. Ndax liggéey bu mu mën a doon bu ne, da nga koy jox ki nga xamante ne si moo ko man te xam ko te yelloo. Ndax daara, borom daara soo dikkee ne ko damaa bëgg a defaraat daara ji, amélioré ko, tabax ko, système jàng mi nga xamante ne si moo ko yor di ko jàngee, ma ñëw gën la koo defaralaat ba mu gën a dëppoo jamono, lépp la nga xamante ne si laaj na ko ci ay moyens ci wàllu organisation, ñëw ñu defal la ko ci biir daara ji. Loolu yi boo dikkee ci doomi daara du ko bañ. Waaye soo dikkee ne dama laa bëgg a moderniser, modernisation boobu dafa leeru ci boppam, moo tax mu koy bañ yan saay. Waaye tamit ñuy gën di sukkandiku ci ak farlu ak góorgóorlu ci lu gën a bare bare bari, ci di bañ di sukkandiku rek ci ak mawhiba, naan lii ak kat ak don la, lii ak may la, wala ci ak muus gu ëpp. Waaye tamit fexe ba tamit ñun suñ daara yii ñu fexe ba di weccante ak yi nga xam ne dañooy jànge daara ci beneen système bokk rek biñ koy jànge ci waa ci lu mel ne ci sous région bi. تعزيز التعاون الدولي لتبادل الخبرات والاستراتيجيات التعليمية والبحوث العلمية. Ñu fexe ba di weccante ak ñoom ay xalaat ci di gën a mën a yeesalaat daara ba mu gën a méngoowaat ak jamono bu baax a baax a baax. Waaye tamit problème yi nga xamante ne si wax nañ ko fi ñëpp, pour ñu mën koo résoudre bu baax a baax, war nañoo fexe ba gën a jàngalaat société bi, gën leen a xamalaat bu baax a baax historique bu daara ak impact bi nga xamante ne si daara da koy def ci société bi. Ndax bu ñu xoolee bu baax a baax, dañuy gis ne jukko yi dellu na ginnaaw bu baax a baax. Te jukko yooyu su nekkee dañoo bëgg a taxawaat carrément, valoriser ko, taxawalaat ko ba mu doxee ni gën jaare ko ci doxin, il faut ñu delluwaat ci daara dëgg-dëgg. Ndax boo xoolee saa soo xamee ne jafeñ-jafeñ am na wala déq-déq am na, suñ ci bëggee solution dëgg-dëgg rek, ci ka ñuy dellu mooy daara. Kon daara mënu fee ñàkk, waaye tamit daara mooy ki nga xamante ne si mooy tax société bi am jàmm.
Keneen ku wax rek.
Kon ñu jàll ci lenn ci ay proposition yoo xamante ne si danañ ko joxe pour ñu gën coo mën a améliorer waat daara bu baax a baax. Bokk na ci إجراء المزيد من الدراسات في البحث عن المشكلات التعليمية بالمدارس القرآنية كالمشاكل الاقتصادية والإدارية.